Bisimilah, alhamdulilah, laa ilaha illallah, jërëjëf Serigne Touba. Ñu ngi leen di siyaar baax a baax, mbokk yi ñu topp ci Pexxe TV ak ci Xabal TV. Ñi nga am mbégte dalal benn champion boo xam ne kuy suivre làmb dootuñu la ko présenté, ñu koy wax Boulal. Boulal, ñu lay ziar.
Ñu ngi delloo ziar, Omar Saliou. Baxda auzu billah, bisimilah, ina waliyallah. Di wax encore une fois jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul. Di wax jaaraama Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baawul Mouridina. Di leen nuyu, di sant Yàlla bu wér-wér, di nuyu sama sëriñ Sëriñ Moussa Fall moom Sëriñ Abdou Sakkour Fall, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Waaw, di nuyu sëñ Sidi Mbacke alxuraan. Waaw, du nuyu waa axlu làmb yëpp nag. Waaw, nuyu Sénégal yëpp.
Mais ku ne Boulal ne écurie Lansar, ku ne Boulal gis ko ci ginnaaw si tey ñam Abou Ndiassé, ñam Mama Lamine. Ma dañuy gis gaa yooyu ma lim yëpp ñuy bëre, mais yow kenn gisu la nga bëre. Boulal ci la mu ne?
Waaw, maa ngi nii rek, maa ngi ci li ma war a ne de. Waaw, combat yi moom mooy loolu, ñi ngi entraîné, ñi ngi def li ñu war a def lépp. Mais combat Reug Reug bii passé, dama see waroon bëre spécial bi, mais dañoo dem ba si biir am ay tuuti problème yooyu, adversaire yi ne nangam nangam, affaire yooyu. Lu bëri loolu moo may dal si làmb, damay waaj ba war a bëre, mais mooy loolu, après doo xam lu koy sax yàq. Waaw, mais moom entraînement yi moom ñi ngi ci bu baax a baax. Ñi nga lim fi yëpp, heure bu ñuy bëree ñooy ànd ak ñoom entraînement yi, gunge leen ba seen combat jàll. Waaw, kon ñu ngi ci bu baax a baax.
Waaw, ñu desiwaat ci adversaire yooyu. Adversaire yi, yow yaa nangul jël adversaire yi ñu lay proposé wala adversaire yi ñooy daw? Soit moom yéen ñaar am na ku ciy daw rek, yaay daw adversaire yi wala adversaire yi ñooy daw?
Non, yow man boo ma xoolee sax di nga xam ni moom ay affaire daw moom da nga koy jéggi, ndax man moom at bi ma juddu sax ragal juddu ci bàkki maam Seera Fall. Waaw, Baay Fall bu tàppet amul fenn, noonu la demee. Mais adversaire yi ñooy delloo avance yi, ñooy wax kii man liñ may proposé adversaire musuma bañ, bañ naa ko ba wax man sax dama naan dama laaj leen ba pare. Mais munoo ci dara, xëy na ñoo xam li ñuy teggi lan la.
Léegi ñiy daw ñan ak ñan la?
Ah, bëri nañ kay, jarul lim, bëri nañ de.
Tuddal tur.
Bay rawaan bi passé rek mu ngi ñoo waroon a bëre ba combat bi des xaw ma semaine xaw ma def si liñ siy def lépp, après mooy loolu, yaa ma gën a xam.
Rawaan daw combat.
Ah waaw.
Ak rawaan ak kan moo dawal?
Bëri na kay adversaire, xam nga rek jarul sax toog fii, non, jarul toog si média di wax seeni tur wala yooyu.
Yaa Thiely dañ koo dox mu yàqu wala yaa daw wala moo
Waaw, Thiely moom it si moom la yàqoo, pare woon nañ ba war a bëree, si moom la yàqoo. Munuma la Mais mënumaa wax nag ñoom lii moo tax bëre wuñ wala lee moo tax bëre wuñ.
Thiely moo daw.
Xëy na kenn ku nekk ni ngay dundee sa laaf yaa ko xam. Mais man daal maa ngi fii pour bëree, maa ngi entraîné, maa ngi.
Yaa bébé diwaan na ku daw?
Ñoom ñëpp mooy loolu, bébé diwaan woo nañ ko. Alaaji Mbay laa jël seede. Yaa ngi dégg, mooy loolu, xam nga rek, mais booyee mooy loolu loo toog.
Mais buñ dawee neel dañoo daw, ñu xam ne dañoo daw.
Non, mais man xaw ma lu leen teree bëre, xaw ma dañoo daw, xaw ma nu mu demee noonu, mais mënu ma wax dañoo daw ndax xaw ma lu leen teree bëre.
Waaw, est-ce que da nga diis ci ñoom tamit?
Mais daal ñun ñi ngi entraîné, ñi ngi ay xale lañ, bu ñu entraîné dañuy am doole. Waaw, ay booyu ndaw lañ te entraînement moom lañ saxoo, moom lañ nekkee saa su ne, kon c'est normal ñu diis. Yeah.
Mais kañ nga gën a bëre ak ban adversaire?
Man maa ngi mujjee bëre ci Jackson. Jackson laa mujjee bëre, waaw.
Waaw, léegi Jackson bëri na fekk sang, bëri fekk Pam Ndoy, bëri fekk Ahmed Dem, bëri fekk Naaru Sogas.
Bëri na, bëri na, bëri na, bëri na.
Yow nga toog di xaar.
Combat boobu ba léegi maa ngi toog, mais nag di talal loxo adversaire comme booy nangu ñëw ñu bëre na ma ponkali may sens.
Ay ca bismillah, ñu dugg ci ponkal yi, kan ak kan la?
Modou Anta na ñëw ñu bëre. Jën Kayre gis naa ko muy tëkku boobu ba léegi ay ci taag ay nee naa ko bu ma daanee man maay jàpp loxo Siteu ne ko mayal Diène Kaïré sens.
Moom Diène Kaïré na ñëw ngeen bëre.
Waaw.
Jaar ci yow ba pare.
Waaw, bu ma daanee man maay jàpp Siteu ne ko kaay bëreeg Diène Kaïré. Du Diène Kaïré Siteu la bëgg a bëreel. Na ma ñëw daan ba pare.
Ba tey rek journal bi bind.
Waaw, jeex na, mu ngi noonu.
Léegi Diène Kaïré tamit bu nee la moom it daa am rakk di Mbagnick Kaïré jóge ci victoire digganteem ak Ardo, na la jaaral ci moom ba pare door a ñëw ci moom. Looy wax?
Non, Mbagnick Kaïré morom sama rakk bii la aas, man Mbagnick Kaïré du ma bëreeg moom.
Mbagnick war ngeen a mën a bëre.
Non, booy bi mooy moromam, mook booy bi ay morom lañ.
Am mook as gaawaan daal ñoo war a.
Moo as gaawaan ñoo war a bëre tamit. Du ma bàyyi sama adversaire rax bi di jël adversaire yooyu, boobaa moom nan lay def? Am na yoo xam ne kenn du ko def.
Kon daal bu ma déggee sa déclaration, na Diène Kaïré jaar ci yow ba pare.
Na jaar si man balaa moo bëree keneen. Gis naa ko muy tëkku ku ne, mais nag affaire dafa am ay escalier, dafa am yoon. Yee moom boobu ba léegi maa ngi koy topp di bëgg a bëreeg moom, nanguwul bëreeg man, mu bëgg a bëreeg ñi si kanam, loolu mënul nekk. Yee kenn ku ne da ngay xool lu possible rek nga koy def, mooy yoon.
Ah, Diène Kaïré, kon déclaration baa ngi noonu. Boo bëggee dugg ci biir tarkindaa yi, Faaw nga jaar ci bu laal ba pare. Mais yow tarkindaa yi, yow ban noo nga ci yor? Dafa am tarkindaa bu xees, am bu ñuul. Bu caat fora mooy bu xees bi.
Non, man moom Man maay Baye Fall bi rek.
Qualifié mooy bu ñuul bi. Yow yaa ci ban yow? Tarkindaa Baye Fall.
Baye Fall bi, Baye Fall baa ngi nii toog.
Ndeysaan, bu laal mooy kon bu Baye Fall bi léegi. Mais bu dul Diène Kaïré tamit am na yeneen combat yoo xam ne war nga koo mën a jël.
Mais bëri nañ, bëri nañ.
Mooy kan?
Alioune Seye Junior ne ñu bëre. Brise de Mer war naa mën a ñëw may ma chance. Sama grand frère la, maa ngi koy ñaan chance. Ay naaru sokaas ñu war nañu mën a ñëw ñu bëre. Comme gars yi nangu ñu bëre kay. Man daal maa ngi fi pour làmb rek, maa ngi entraîné, maa ngi si li ma war a nekk. Yeah.
Mais Kalmu Ndour, fan yii yëpp ñu ngi koy wutal adversaire, kenn ñemewu ko. Grand Mbagnick, ndax ñeme nga ko?
Kalmu Ndour boobu daa egsiwul si man rek. Waaw, na neex.
Avance bi bu duggee gàlle bi daal nga jël ko.
Nee naa la man moytuwuma kenn. Amul Kalmu Ndour ak ma Samba ak ma Paate si yam. Billaahi wallaahi watallaahi, bu avance am ñëwee fii càppit laa koy def bay wut ko ma ko lekkale. Kalmu Ndour day yàlla wala yenent.
Ndaanaan la de.
Waaw, ndaanaan ci ndaanaan rek lay yem nag.
Grand Mbagnick day dóore te daa mën a bëre.
Waaw, na dóore, man loolu laa bëgg sax.
Maa gisoo ni mu def Maxi Crési.
Man damaa bëgg kuy fetal jaar, man du ma Maxi Crési.
Doo Pape Yékini tamit.
Du ma kenn ci ñoom. Bu weddee na ma jël.
Cey Grand Mbagnick, boo duggee ci Grand Mbagnick dina metti de, tarkindaay dinañ am bés de.
Waaye loolu du dara. Tarkindaay yàgg nañu am bés, am nañ fi bés bu ne. Billaahi.
Mais yow attaque Grand Mbagnick mën nga ko dégg ko yow?
Saa déggoo lu ma la, Grand Mbagnick amu fi ñeenti loxo, amu fi ay laaf, nit la comme man, ñaari tànk lam, ñaari loxo. Attaque ak yooyu yëpp ay garaawal la rek, du dara.
Moom amul xaar de, ay demi gauche dem droite, at bi sifflé rek mi ngi sa kaw.
Waaye kon dañuy daje. Man danga maa mës a gis may wiiri wiiri fenn.
Kon ndaw la gaaw.
Ay leeral laa boo ay bët yu gaaw doo ko gis.
Kon Grand Mbagnick, déclaration bi leer na, ñu ngi lay wutal adversaire.
Bu dee dañ lay wutal adversaire, amoo adversaire, neel promoteur bi lay tëggal combat na ñëw, maa ngi fii waaw.
Kon loolu leer na de.
Leer na naññi.
Amutul lenn looy.
Bëre nga bëgg kay moom maa ngi nii, ñëwal.
Am na ku pare pour bëreeg yow.
Maa la wax lii.
Waaw, comme que yow da ngaa toog di xaar rek te yenn mbër yi dañ leen di daw kay.
Ah waaw.
Déclaration bi war na leer, képp koo xam dañ lay daw amoo adversaire bu laa la ngi.
Man de maa ngi nii, kuy làqatu du ko wax, dawuma, wiiriwuma, làqatuwuma, ragaluma kenn. Waaw, képp ku ci bëgg am combat bu të nañ ma la jox, maa ngi nii.
Même Tonnerre sax war naa bëre si journée moo génn.
Tonnerre ak kan?
Tonnerre mobile la waroon bëre, mais mobile dafa nekk ci suspension, il faut ñu wutal ko beneen adversaire. Est-ce que tamit pare nga yaa ñaari ndaamu lay doon de quoi.
Na ko dal, déggoo li ma la xanaa xale laa, maa ngi fi di entraîné guddeeg bëccëg te bëre moom fi bàyyi. Ay Tonnerre ak ay kalmun yow ñi ngay wax nii ñëpp, loolu ay lay la rek, bugguñoo bëree.
Ñun seen tur yi sax dèjà dafa diis. Ay Tonnerre, ay Kalmu Ndour.
Waaye loolu man lu diis laa bëgg. Man maa déclaré ne ponkal yi laa bëgg a bëreel. Waaw, yooyu loolu faalewuma loolu sax, nañ ñëw ñu bëre. Faalewuma leen de. Barke Cheikh Rafal, bu ñu ñëwee ma bëre ak ñoom. Waaw, xam nga rek gars yi ñoom tamit dañoo mën a xànjuree, ngay dem ñu naan la ay gars yi nangu ñëw bëre ak man, fekk yow dañoo seetiwul li ñu war a seeti rek.
Ba ci lay goote, loolu moom fu ma toog dinaa ko wax. Lay goote gars yi nanguñu ko jël Dakar, nanguñu ko fekk ci Thiès tamit.
Dañoo seetiwul li ñuy war a seeti rek.
Non, loolu wax ci lu leer, parce que man damay dégganteeg moom, am naa ci lu leer naa.
Déggoo li ma la Yow li ma la wax xanaa déggoo ko.
ñam naar gars yi maa leen nuyu.
Ni ñu war a seeti, bu ñu leen seetee dañuy bëre.
Pare nga pour fekk ci lay goote grand combat Thiès?
Na ko dal, bu subaa mu neex.
Comme daabu Texas ni mu ko defee woon fekki ko fa.
Sa waay, déggoo li ma la.
Comme Pape Ndoye ni mu ko fekk jee woon Thiès.
Bu subaa bu ñu ko bëggee mu neex.
Pare nga pour dem Thiès ni?
Man damaa xàmmee gauche ak droite, nga naa ma Thiès. Na doon seen biir kër. Man ragaluma leen. Bak Serafal.
Te loolu li ñuy wax rek, kuy wut fu mu fanaan ak kuy wut ku ko wéttali moom.
Tëjal bunt bi du leen boole. Maa koy tëj ba mu dëgër, damm caabi ji.
Tey Baye Fall bi, tarkindaa Baye Fall bi dafa mel ni yaramam dafa tàng nag. Gars yi war nañ koo jël mu bëre.
Waaw, maa jël, damaa war a bëre. Damaa toog lu yàgg bëreewu ma. Gars yi nañ ma jël bëre ak man. Wiiri wiiri bi moo bëri. Ah, wala bu dee mooy loolu ñu dem seeti leneen bopp. Ah, temps bi day dem de.
Mbër de bëre lañ ci xam.
Ah, mais noonu la demee.
Nañ la bàyyi nga tàggatoo rek, xam naa gars yi ñàkkul ne appel bi dañ ko dégg.
Ah waaw, mooy loolu, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp rek, di gërëm sama waa koñ. Waaw, di leen wax ni mooy loolu, maa ngi ci bopp ba tey. Waaw, di sant ñi siy jàpp ñëpp nag, su ma limee damay juum. Ñëpp maa ngi sant ñëpp, di leen gërëm. Di sant sëñ Modou Faye Baye Fall, boobu ba tey mi ngi si jàpp, aw ma fayam moom.
Moom rek laay gis. Billaay, moom rek laay gis. Boobu ba tey aw ma fayam, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla lu mu mën ren Yàlla na ko mën déwén. Kooku moom suma waay la, sama mbokk taalibe la, maa ngi koy sant bu baax. Waaw, di sant sëñ Moussa Fall bu baax nag, bu baax a baax a baax, di ko wax ne Fall namm nañ la lool. Waaw, namm nañ la lool Fall, barki maam Cheikh. Waaw, di soññaat Baye Fall yi nag ñu waaj ndogu yi, koor gi mu ngi ñëw, nañu waaj ndogu yi bu baax a baax. Waaw, te Yàlla suñu borom jàppandal addiye yi. Waaw, te woyefal ko, barke maam Seera Fall.
Ren fan lay amee, fi mu daan amee wala?
Jekku ko bu baax a baax. Ren mi ngi am umul xuraa. Waaw, kër maam Cheikh gi na foofu. Waaw, fa la ñuy waaje, di ci woo Baye Fall yëpp nag.
Kooku mooy Boulal bu Lansar, ñu koy kontaanee bu baax a baax, di nuyu soo ci caméra bi, di ko bëggee bu baax a baax. Jaa ngeen jëf.